Bi ma nekkee xale ba tey maa ngi dégg Viviane di ko gis nga intemporel, maanaam génération bu ñëw nga ànd ak moom. Jamono bu ne ñu méngale la ak nit ci ay période. Boobu ba tey nga maintenir cap bi. Lan moo la def loolu? Fi nga jaar la Super Étoile wala fi nga jaar la ca Mbour nekkoon chanteuse de variété, doole boobu noonu lan moo la ko jox, Viviane?
Waa Pape, fi ma jaar nag, ku fa jaar da ngay am fit. Ku fa jaar di nga bëgg liggéey. Ndax man depuis ma nekk xale ci laa commencé di wayantu, xàmmee, commencé def variété. Ma pare sunu borom bi tàbbal ma ci loxo Youssou. Mu nekk école bu doy waar ci musique.
École Super Étoile quoi.
Waaw, man Pape mbaa yëg nga ne Super Étoile laa bokk ba tey.
Ah, fa nga bokk nii ba dëgg la de.
Voilà, bokk nii ba tey. Génn gu ma de. Yàlla dugal ma ci loxo Super Étoile, dugal ma ci Youssou sama frère, ma koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Super Étoile bu baax a baax a baax. Ma jàng fa Pape lu bëri lu doy waar. Xam nga boobu ba tey saa yu may wax samay wax loolu la. Donc jàng fa professionnalisme. Jàng fa gis ni ñuy liggéeyee, def tour du monde, plateau yu mag yi. Gis ndaanaan yi ma daan rêvé bi ma nekkee xale. Donc boo génnee foofu looy def? Tàllal. Def li ndaanaan bi di def kat.
Te boobu temps yi yëpp xewul quoi, maanaam bi ay tukkeek ay tour du monde ak xew jafe, yow ci la la dal.
Boobu tukki jafe na.
Waaw, ak xew.
Boobu tukki jafe na, xew jafe na. Donc xam nga yii yëpp amul woon. Mais terewul star nga woon. Donc boobu jamono jooju star laa woon. Donc tey sant yàlla rek di def tour du monde, di bëggal nit ñi ñuy gën a kontaan, Pape. Voilà.
Bu ñëwaatee ci Olympia bi, Apulaay, defe naa mën nañ ko illustrer. Lii itam defe naa toj na àddina. Nga préparé ko en un laps de temps, jógee ci 22 ans de carrière yoo célébré fii, jox ci xale yi, jox ci mag ñi, pare dellu fi nga xamante ni moo di Olympia. Et on a vu que du Olympia rek, def nga Zénith, miin nga salle yu mag yi. Lan moo nekkoon bëgg-bëgg bi ba nga tëgg ci salle bu ñu mel, Viviane?
Pape, nga baal ma balaa may dugg fii, damay delluwaat rek di masawu sénégalais yi. Ñi nga xamante ni famille yi nga xam ne ñàkk nañu seen njaboot ci li fi jot a xew.
Ah oui, li fi jot xew fan yële, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Voilà, mu nekkoon lu doy waar. May ñaan rek suñu borom bi jàmm di sax Sénégal, ndax ñun jàmm rek la ñu xam. Donc voilà, di jaale ñëpp nag ñi nga xam ne ñàkk nañu seen ay njaboot ci loolu. Donc voilà. Pape, waaw.
Donc Sénégal jàmm rek moo fi xaj, waaw.
Olympia nag, comme ni ma ko defee rek ci salle yi ni ma ko daan defee. Muy Bataclan, yeneen salle yi.
Waaw, Bataclan à l'époque.
Voilà, à l'époque.
Ouais.
Donc
Maa ngi fàttali ko Bataclan bi ngay ñibbi si maa la jëlee aéroport.
waa gis nga. Donc bëgg upgrade rek Pape, xam nga liggéey boo koy def da ngay yéeg.
Wallaay.
Voilà, boo defee lii, def naa salle bi, ma pare def nga Zénith.
Toujours ngay def ascension.
Voilà, boo paree def naa ko ak Youssou, salle yooyu yëpp.
Salle yooyu yëpp def nga ko ak Youssou en fait, c'est vrai.
Voilà. Donc su ma fay jaaraat damay am plaisir pour toog, pour taxaw fa jouer, rawatina nit ñi ñëw mu fees dell. Donc voilà, amoon envie tëgg Olympia parce que salle bu mythique la te ay ndaanaan rek a fay tëgg. Keroog bi nga ma laajee bi ñuy def sunu live bi, dama ne la ñi fay tëgg gënuñu ñu. Ay sénégalaises lañu, ay sénégalais lañu. Dañuy way, dàq ñu ñu way. Ah, ëpp ñu talent. Kon tey musique boo koy def da ngay oser, da ngay am fit. Donc moom moo tax.
Mais organiser sa dëkk rek, sa dëkk sax yombul, waxatuma la ak organiser ci dëkk bu mel ni France, donte miin nga ko, mais ça a été hyper difficile, terewul réussir nga ko quand même.
Waaw, réussir naa ko, di santaat rek, bëgg naa ko gën a yaatal. Ndax am Bercy ngi fii, Dôme de Paris ngi fii, Stade de France a ngi fii.
Pourquoi pas?
Ah waaw, yooyu yëpp ngi fi.
Man damay ragal boo tëggee Stade de France, yàlla buñ la fekk sa kër jam la paaka benn yoon pour am jàmm.
Pape.
Ah non, nañu wax wax ji, man tey damay wax wax ji. Comme yow ay concert ngay def di génne ay clip ñuy jëfur, waa xanaa boo tëggee Stade de France ñoom dañ lay jàpp.
Pape. Pape, xam nga
Ndax yi fi nervi ngay def rek fan yii yëpp, yow nervi nga.
waa yëfi nervi, xam nga musique day toll foo xamante ni Pape, man dama liggéey lu bëri. Te morceau bi mën naa ne jamono bi mu génn, fi période bi rek la mënoon génn.
Ah, lan moo tax?
Voilà, liggéey naa lu bëri nag.
Parce que da ngay liggéey ay morceaux di ko denc.
Bëri na, Pape. Man li ma yor mat na cinq album yu ma denc te bokkul ak album yi nga xam ne war naa ko, maa ngi koy liggéey États-Unis, li may liggéey France. Donc bëri na li may liggéey LA. Donc liggéey rek laay def. Tey su ma amee envie bégal askan wi, damay jël génne benn nag.
Rek génne benn.
Te bii période bi vraiment, waaw, hasta la vista nag. Fii daal moo doon place am.
Dose bi laay yokka. Waaye yow ku la yokkuloo dose bi aussi.
Ma yokk dose bi, dose bi yokk. Ah mais dose yenn saa yi nga yokk ko, Pape. Morceau bi ego trip la.
Lan mooy ego trip?
Ah xam nga Pape, man ku ma xam xam na ne yàgg naa ego trip.
Ouais.
Morceau bi, xam nga, yaa ngi fàttaliku jamonoy sant yàlla. Xam nga man maay sopp jigéen ñi di xaritu góor ñi, mag ñi naan yaa ñu saf.
Ah, man maay soppee jigéen ñi, di xaritu góor ñi, mag ñi naan yaa ñu saf.
Pape, loolu yàgg na ci musique.
Ah, jigéen ñi ànd ak man.
Loolu yàgg na ci musique.
Ok, ego trip.
Waaw. Donc morceau bi dama ko génnee vraiment yokk dose bi, ah ne game bi, xam nga, dose bi laay yokk.
Ok.
Loolu defe naa ne xam nga day safal daal, day safal. Waxuma kenn nag, encore une fois.
Mais pourquoi ñoom ñu foog ni da ngay wax ak ay nit wala da ngay wax ak kenn?
Waxuma kenn, gaaruwaalewuma kenn, kenn moomu ko. Sénégal yëpp ko moom. Morceau bi dama bëgg, Pape, ku ko déglu dégg ci sa bopp. Xam nga lu tax? Pape, Sénégal dafa toll foo xamante ne fi mu nekk nii kenn nangulatul kenn.
Dëgg la de.
Pape, yow da ngay tabax sa kër, taxaw, ñu ne la waaw moom këram gi de rafet na, waaye. Lu tax waaye bi?
Waa, parce que kenn du nangul kenn lenn. Te ci fànn yëpp la.
Da ngay sol sa yére mu rafet torop. Ah, sa yére bi da rafet na, waaye. Lu tax?
Ah.
Nit ñi toll na tey pour ñuy nangul nit ñi. Parce que li nga mën moom mooy li ma way rek ci tere dund. Ngay juga ko daanu, di def lu ne. Ñu naan la yow mi de caga nga. C'est-à-dire foofu la réew mi toll léegi. Moo tax morceau bi ku ko gis da nga ci war a yëg sa bopp. Parce que nit di nga toll benn moment boo xamante ni da nga war a peese sa poids. Boo liggéeyee ba xam ne liggéey nga, peeseel sa poids, tiitaru aayul. Mais waaye bi la ñu war a bàyyi, dañu war a nangul nit ñi.
Te bàyyi waaye bi.
Moo tax nag sama ndaanaan boobu ma jël ko dugal ko ci morceau bi, ndax man dama koo nangul Youssou.
Mais lu tax Youssou? Lu tax Youssou? Lu tax Youssou?
Waaw, parce que ni mu mel kenn werantewu ko, ñëpp ko nangul, daf koo liggéey.
Ah. Ouais, ouais, ouais.
Nit ki nag boo liggéeyee ba def morceau bu neex bi, mais nañ ne waaw, nañ nangu.
Nañu nangu te bàyyi waaye.
Nangu do waaw, waaye baaxul, man dama jaaxle sax.
Teel a nangu day noppalu, day noppalu duma.
Day noppali duma.
Mor Thiam dinañu.